Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Gis nga ni ginaar gi lakkee ba ñuul ci safara bi, boo deewee noonu la la Yàlla di lakkee ba nga mel nii. Xaalis bi ma lay jox neexaluma la ci, dangay bëgg nga jël, bëggoo ko nga ba. Waaye boo ko jëlee mu neex Yàlla mu naqari Yàlla, kenn du la teree am.
Nuyu naa leen sama gaay yi. Histoire bi ñu leen indil nag doon na histoire boo xamante ni histoire bu doy waar la, bu yéeme yéeme yéeme, muy yàkkamti sa àddina. Képp ku ko commencé déglu ci tàmbali bi ba na muy jeexee, ki nga xam ne bu baax a baax a baax yàkkamti sa àddina jaru ko. Te nag àddina kenn du ko yàkkamti. Ñetti waay la woon yoo xamante ni ñoo juddoondoo, màggandoo, defandoo lépp. Ñu dem ba nga xamante ni nag dugg nañ ci àddina, waaye nag ay jafe-jafe àddina daldi leen dab. Kenn kii mu ngi tudd Góora. Góora dafa doonoon waa joo xamante ni nag mbëru làmb la woon bu siiwoon lool. Waaye nag Góora palmarèsam taxu ko woon rafet. Góora amoon na 5 combats arène, am na 2 victoires, am na 2 défaites ak benn match nul. Kon nag Góora palmarèsam rafetul. Ci noonu nag Góora ba mu nekkee ci làmb ji nag dem ba promoteur yi nangatuñ ko tëggal ay làmb, ndax nag ay kombaawam taxuñu ko neex lool, ndax bari na doole nag lool, waaye nag bëre moom mën-mënam da cee bariwut. Ci noonu nag ba mu nekkee ci làmb ji ba nga xamante nii nag làmb ji doxul, te nag làmb du yëfam ndax mënu ko, ci la daal di bàyyi làmb nag, commencé nag dugg ci ay business, di jënd ak a jaay ngir di matale ay bëgg-bëggam. Keneen kii mu ngi tudd Yamar. Yamar dafa doon waaju ràññeeku woon lool, doon koo xamante ni nag am na soxna, waaye nag amagul sax tu tànk. Waaye nag Yamar dafa mel ni ba mu duggee ci soxna nag ay làmpam yépp dafa daldi tëju, amatul benn activité boo xamante ni dina jëmale am amam kanam. Ndax nag Yamar dafa mel ni ba mu duggee ci soxna si ba léegi day gën di daanu di yegg suuf, mel ni nag ay làmpam dafa fay kamaj. Ci noonu nag Yamar di xeex ak jamono, lépp lum xalaat ni lii bu ci yëngoo mu jural ko am am nekk na ca. Waaye nag Yamar ba tey ay soxlaam ñu ngi bëreek moom, waaye mënul fexe ba daan leen. Ci noonu nag Yamar nag taxut mu bàyyeeku benn yoon, waaye nag mu ngi ci di xeex ak àddina bu baax, di jànkonteeg ay coono pour mu toppatoo soxnaam si sax lu koy jafe lool lay doon. Waaye nag terewul mu doon jàmbaar joo xam ni saa yu xëyee rek lépp lu ko war ci waar wi mu nga ca. Keneen ki nag mu ngi tudd Aas. Aas mu ngi doon waa joo xamante ni dafa mënoon jàng lool, fonkoon jàng bi lool, te nag lépp loo xamante ni jàng bi laajoon na ko ko, Aas nekkoon na ci di ko matale. Waaye nag Aas bi muy jàng di góorgóorlu ba am bac, def ay formation wam ba am ay diplôme, dafa mel ni nag coonaam fa la ko ganesee bu baax a baax a baax, ndax nag Aas mënul fexe ba am liggéey. Fépp foo xamante ni bërëbu liggéeykaay la, Aas dem na fa déposé, waaye nag Aas daal dafa mel ni xëy ak gont dañ ko dum moyu. Aas nag nekk ci loolu nag di jànkonteeg ay coono yu métti métti, Ndax nag fameem moom rekk lañ yaakaar, ndax nag mooy taaw. Waaye nag Aas boobu ba léegi nag wërsëgam nag da ko won ginnaaw. Aas nag nekk nag di jaayante moom it, di jéem di def ay pexe bis bu nekk pour am liggéey, di déposer, di def lu nekk. Waaye nag xëy ak gontu daf ko tëttic. Ci noonu nag, ci jamono jooju, Góora nag mu ngi góorgóorlu bu baax a baax, ndax nag fexe na ba daaj benn kantinam ci wetu marché ba, di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax ngir di mën a matale ay activité am. Ci noonu nag Góora affaire yi metti ci moom lool, ndax nag saa yu xëyee pour mu sokkeeku sax lu ko jafe lool lay doon. Waaye nag taxul mu bàyyi benn yoon. Chaque jour saa yu xëyee gën a def la ko war, jubale ca marché ba, fas yéene daan dooleem. Ci noonu nag jafe-jafe àddina bis bu ne mu di ko gane, ndax nag Góora waa këram moom rekk lañ yaakaar, te nag lépp lu fa dee moo ko rendi. Te nag loolu ub na boppam lool, ndax nag Góora saa yu wàccee pour mu wàccaaleeg lum dépassoo sax da koy jafe lool. Ba moo tax amul dimanche, amul lundi, bis bu ne Góora mu ngi koy jaayante ngir fexe nag di toppatoo lépp lum yóbbu këram. Ci noonu nag boobu Yamar mu ngi góorgóorlu di daan dooleem moom it, ndax nag boroom jom la lool, waaye nag day jafe lool pour ay xéewalam daal di ubbeeku. Ci noonu nag mu xëy bis, soxnaam daal di koy annoncé kat ni ko dafa ëmb. Mu doon nag loo xamante nii nag neex na ci xolam lool, mu doon loo xamante ni jural na leen mbégte mu yaatoo yaatu. Waaye nag mbégte gi yàggul, ndax bi nga xamante ni Aas toog na di xalaat ba ci yàgg rekk, xelam ni yar ci lépp lu ko war ci soxnaam, ci ay ordonnance am, ci ay visitam, lépp loo xamante ni war na ko toppatoowee soxnaam ci ëmbam boobu, lu ko jafe lool la. Ci la xelam jaxasoo lool. Ci bi nga xamante ni nag Yamar xelam daal dinay jaxasoo lool. Ci noonu nag soxna si daal di koy xool bu baax ni ko: "Lan moo xew? Xanaa lii ma la wax nii léegi dala neexul?" Ci noonu nag Yamar ni ko: "Neex na ma lool, waaye nag dafa am loo xamante ni dama ko fàtte woon ci bi ñuy wax nii rekk, sama xel ci la ni yar ci loolu." Ci noonu nag soxna si ni ko: "Ah, loolu amul problème, après nga fexe koo toppatoo rek." Yamar ni ko: "Amul benn problème, lépp dinaa ko toppatoo." Ci noonu nag ñu daal di nag kafore, mu doon mbégte bu yaatoo yaatoo yaatu ci ñoom. Ci noonu nag ki nga xamante ni moo di Aas mu ngi jànkonteeg coono yu metti metti, ndax nag Aas wuy juróom bu jigéen boobu dafa am benn maladie bu garaaw bu doy waar lool, boo xamante ni mënuñu ko nettali ci histoire bi, ndax réseaux sociaux yi dañuy bañ turu feebar boobu. Ci noonu nag Aas nag di ci jànkonteeg ay coono, ndax li muy metti ci moom lool lépp, bis bu ne mu ngi fexee nu mu jéemee di jëndal wuy juróom boobu ordonnance am. Ci noonu nag Aas bépp pexe bu mu yaakaar ni bu ko tegee rekk mu daal di lijjanti ay soxlaam, ma nga ca. Waaye nag feebaru wuy juróom boobu jaaxal na ko lool. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu xew na, Aas affaire bi jaaxal ko lool, bañul sax ay raxas oto, lépp loo xamante ni xalaat na ci bu ko defee rekk mën ci amee loo xamante ni gina ko jëndal wuy juróom ordonnance am, gina ci nekk di ci rey boppam. Ci noonu nag Aas bàyyiwul dara, saa yu xëyee bu làmbee fi mu dëgër, daw na fa ca des, nekk ci leneen di ci yëngu. Ci noonu nag Aas nag affaire yi nag metti ci moom lool, ndax nag Aas def na ba talul daara, talul sañse, talul daara, dàll yi muy sol sax boo ko xoolee danga ko yërëm lool. Ci noonu nag woy juram mu ngi ànd ak tawat gu tara tara tar, tawat Gu metti lool, ndax nag tawat googu nag doon na tawat goo xamante ni képp ku mu dal rekk yaakaar dafay dañ ci yow, ndax nag tawat gi dafa metti lool. Ci noonu nag am benn bis ci jamono yooyu ñiy dund seen dund yu metti yooyu, góora am benn waayam bu ñëw waxtaan ak moom ni ko kat dama xam benn soxna soo xamante ni ku bari xam-xam lool la, te gëm naa ni bis boo demee ba wax ak moom, bu la ñaanalee rekk gi nga romb fi nga nekk yépp, mën ngaa doon boroom alal bu mag a mag a mag. Ci noonu nag commencement góor a gëmu ko, ay reetaan la ko def, ndax góor a gis na ni jamono ji ni mettee lool ak xaalis nim jafee lool, nit ñëw ni ko kii bu la ñaanalee rek a boroom alal ngay doon, affaire bi jaaxal ko lool. Ci noonu nag ba mu déggee loolu mu fenatal ay fan, jékki-jékki waayam ji ñëw waxaat ko loolu, ndax nag affaire bi nag jaaji jaaxal góora lool. Ci noonu nag ci fan yooyu góora di dox ba tasanteeg benn xaritam boo xamante ni ay jamono dañoo bokkoon koñ, mu doon xaritam boo xamante ni xaritam bu yàgg la, mu toog 2 at gis ko, mu tasanteeg moom muy dawal oto bu neex. Ci noonu nag bi mu waxtaanee xaritam boobu, xarit bi ni ko kat dafa am benn soxna suñ ma boole loon, soxna soosu daal ku mën a ñaan lool la, waaye nag xarit bi foofu la yem ak moom. Ci noonu nag góor a xelam ni yar ci meer biñ ko waxoon, mu daal di noppi nag dem dajale xaritam yooyu nga xamante ni ñoo màggandoo ba noonu ñu toll, di leen kat dafa am benn meer buñ ma présenté boo xamante ni ku mën a ñaan lool la, te dégg naa képp kum ñaanal rek ki nga doon borom alal. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu am na, ñaari xaritam yooyu nag ni ko nag loolu est-ce que mën naa ni ñaanal nit nii nii rek mu doon borom alal, loolu est-ce que mën na ne xaalis daal liggéey koy joxe, ñun daal nañ nekk ci liñ nekkoon rek, su ko defee nag moom ñu bàyyeeg lépp Yàlla sunu borom. Ci noonu nag góoru convaincre leen bañ ànd ak moom daal di dem ci meer. Mu doon nag mbir mu doy waar lool, mbir mu garaaw lool, ndax nag lan lañ dara fekk ci meer bi bis buñ fa àggee. Ci noonu nag bi nga xamante ni daal di nañ fabu ñoom ñett fas yéene dëgmal yoon nag daal di dem ci meer bi nga xamante ni mooy ki leen war a ñaanal. Mu doon nag préparation boo xamante ni nag ñu ngi dem, waaye gëmuñu loolu ñu leen wax, waaye nag nee nañ segam dund gi tar na lool, nañ jubali ci meer boobu fas yéene ko yeggee seeni bëgg-bëgg. Ci noonu nag bi nga xamante ni nag dox nañ ba egg ci bërëb bi nga xamante ni fa la meer boobu daal di nekk, ñu ànd ak tiitaange lool, ndax bërëb boobu nag doon na bërëb bu raglu lool, doon bërëb boo xamante ni daal bañ fa ne cëpp seeni fit dem na lool, ndax nag bërëb bi doon na bërëb bu doy waar doy waar, bërëb boo xamante ni bërëb bu làqatu la, bërëb bu lëndëm lool. Ci noonu nag gaay yi biñ demee ba foofu nag seeni fit dem na lool, ba kenn ku ci nekk àndatoo sax ak sa sago. Ci noonu nag biñ demee ba nga xamante ni nag dem nañ, meer bi dalal leen, laaj leen nag ni leen:
Lan moo doonoon seen tànk ak lan moo leen indi ci sama bërëb bii?
Ci noonu nag góor a ni ko nag sama benn waaye moo ma wax say jaloore, ne ma kat ku mën a ñaan nga, ndax nag ñun ay jafe-jafe àddina dañoo dab, dañuy sonn lool pour ñu am rekk. Meer bi daal di dagg waxam ni ko:
Wax ju bari ji daf may sonal, wax ma li nga xamante ni moo la yëkkati, ndax nag wax ju guddi ju bëgguma ko, wax ma li nga bëgg rek te jug dem sa yoon.
Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am, góora nag daal dina gën a tiit. Gaa yépp nag ku ci nekk ni patt ñemeetoo wax, waaye nag góora sigam moom mbër la woon, du ñàkk fit. Ci noonu nag góora nag ni ko nag sunu bëgg-bëgg mooy xaalis, xaalis rek lañ bëgg. Ci noonu nag rek meer bi daal di xàkkataay xàkkataay bu raglu lool. Ci noonu nag mu doon mbir mu yéeme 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 yéeme.
Ndax nag reetaan boobu ñu dégg, xam nañ ne xeetu reetaan bi nit mënu ko. Ci noonu nag mu doon mbir mu doy waar doy waar. Meer bi ni leen nag bu dee xaalis rek ngeen bëgg, am na fi lool. Daldi ni leen gëstu leen ngeen xool seen ginnaaw. Waaye nag bañ gisoo ba gis seen ginnaaw, dañ fa gis ay xaalis yu bare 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 bari. Ci noonu nag meer bi nag daldi leen wax baat yi mu leen wax.
Gis nga ni ginaar gi lakkee bu ñuul ci safara bi, boo deewee noonu na la Yàlla di lakkee ba nga mel nii. Xaalis bi ma lay jox neexaluma la ci, da ngay bëgg nga jël, bëggoo ko nga ba. Waaye boo ko jëlee mu neex Yàlla mu naqari Yàlla, kenn du la teree am.
Ci noonu nag bi nga xamante ni meer bi wax na leen kàddu yi yu doy waar yi nga xamante ni raglu na lool, gaa yi nag seen fit nag ci la daldi demee nag. Ñemewuñ nag benn yoon, ñu ne nag loolu duñ ko mës a def, ndax nag ay jullit lañ te ñemewuñ loolu meer bi di leen wax. Ci noonu nag ci la leen meer bi ne leen:
Da ngeen di bëgg ngeen jël, mënoo leen ko ngeen ni mott, te bu ngeen fi tegati seen tànk feek nanguwoo leen li ma leen di wax.
Ci noonu nag ci la gaay yi nag fa laxoo nag nañ def ba génn bërëb boobu sax xamatuñ ko. Mu doon nag mbir mu doy waar lool, doon mbir mu yéeme lool. Bi nga xamante ni nag jóge nañ foofu ci bërëb bu doy waar boobu, daldi delluwaat nag. Bi nga xamante ni nag dellu nañ ba mat ay weer yu bare bari, ci lañu jékki-jékki nag seeni coono nag gën a yokk lool, ndax nag lañ doon am akus néew kenn ci ñoom amatu ko, ndax nag góora taabulam ba nga xamante ni kantinam bi daajoon na ko, doon ca yëngu, doon ca faj ay yenn ci ay soxlaam te matelu ko dara. Kantin boobu daldi nañ koy nangu ci moom, jële ko ci bërëb boobu mu nekkoon, jàppatul ci dara nag. Ñu commencé dund ay coono yu doy waar. Ci noonu nag ci jamono jooju nag kii nga xamante ni moo di Yamar, soxnaam si mu ngi ëmb ba nekk ci weeram, war a am tut tànk, te dërëm yoru ko, amul sax dara loo xamante ni daal dina ko koy jox pour mu mën a dem hôpital. Ci boobu nag mu ngi fekk kii nga xamante ni mooy Aas mu ngi dund coono yu métti métti, ndax yaayam nag feebaram bi sonal na ko lool ba nga xamante ni nag nee nañ ko fii ak weer bu deful opération rek day daal di ñàkk bakkanam. Ci noonu nag mu nekk nag mbir yu doy waar yu ñuy dund, doon mbir yu métti métti métti, mu doon nag lu garaaw lool. Ci noonu nag ba nga xamante ni loolu daal dinay am, ñu teg ci quelques jours, jékki-jékki nag ki nga xamante ni moo di Yamar ak Aas jékki-jékki nag seeni mbir commencé dox lool, ñu commencé yor xaalis bu jéggi dayoo. Affaire bi nag jaaxal leen lool. Ci noonu nag Aas waajuram bi waroon def opération fexe na ba toppatoo ko bañ opéré ko ba mère bi commencé nekk ci jàmm. Waaye nag kii nga xamante ni mooy Yamar, soxnaam si am na doom bañ gént ko ngént lu rëy, mu doon nag mbir mu yéeme lool. Góora nag affaire bi jaaxal ko lool, ndax nag mooma xaritam yi ñoo toogoon di dund lu méttee métti, waaye nag tey xaritam yooyu commencé nañoo am ba nga xamante ni nag jaaxal na ko lool, te moom fam nekkoon dafa gën a metti lool. Ci noonu nag ñuy dund, muy dund coonaam yu metti yooyu, continué na nag di xeex ak jamono ji ngir fexe nag nu mu xeexee ak ñàkkam googu ma nekkee. Waaye nag saa yu xëyee lam amoon démb tey da koy të. Ci noonu nag saa yu bëtam xonkee mu daal di dem ci xaritam yi, ñoom may ko as weccet soo xamante ni dina ci dund ay quelques jours, mu jeexaat, mu daal di ànd ak jombiteem. Ci noonu nag am benn bis nag góora daal di dem ci xaritam yi, daal di leen diis as soxlaam, ne leen kat dafa am problème wu 3 mois arriéré yoo xamante ni fayu ko location, Te nag am na yaakaar ci ñoom lool pour ñu dimbali ko. Gaa yi ne ko nag: "Sa waay, ñun ñoo fi nekkoon di semer, dangay góorgóorlu, ndax nag ñun lépp lu ñu am dañoo ñaq ba am ko. Góorgóorlu bu baax, ndax fii nga nekk nii nag danga war a góorgóorlu. Ñu lay dimbali chaque jour nag mënuñu cee dëkk. Góorgóorlu nga jéem a am." Ci noonu nag góor a kàddu yooyu bett ko lool, ndax nag am na lu ko jaaxal lool, ndax nag xaritam yooyu ñoo defandoo lépp, musuñu ko woon benn xar kanam bu dëgër. Kon tey nag buñ ko waxee lii, mu am mbetteel buy garaaw a garaaw. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am, góor a daal di am mbetteel bu méttee métti, ndax bi mu delloo ba dem seen kër, dafa fekk ñu jël seen bagage yi ci seen buntu kër. Mu doon mbir mu yéeme yéeme, doon lu metti lool. Ci noonu nag dafa jàdd ci koñ bi rekk, yaayam daal di daw song ko, jooy jooy yu méttee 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 métti. Ci noonu nag ci la góor a daal di ànd ak yaayam jooju, ànd ak naqar gu tar lool, waaye nag am na jommite goo xamante ni xamul fan la koy waxee, ndax xamul fan la war a mën a yóbbu fameem boobu mu ñu nekkandi fa, muy am feneen fu mu leen yóbbu. Ci noonu nag ci la xelam jékki-jékki rek dem ci benn kër tàntaam boo xamante ni ku am lool la, koo xamante ni am na lu muy suturloo, am na kër gu yaatu guñ mën a ne. Ci noonu nag ci la góor a daal di dajale waa këram yëpp, yóbbu leen ci kër tàntaam boobu nga xamante ni magu yaayam la. Ci noonu nag ba mu demee bañ accueillir leen ba téye leen fa, ñu waxtaan nag ni fii ak quelques jours pour mu utali fu mu ne, ndax seen bagage yëpp génne nañ leen. Waaye nag mbetteel bi nga xamante ni góor a am na ko, ba mu demee bay génn kër gi la dégg tàntaam bi naan kii dafa ñàkk jom lool, waroon na fexe lu mu yoree ay yaayam ji, waaye nag xoole na ba xaritam yëpp daal di koy raw, muy xulli di taxawaalu di ñàkk fayda. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu am na, affaire yi nag daal di doon lu metti góor a lool. Demoon na sax bay tourner pour jël yaayam ak rakam jooju delloo leen, waaye nag mu xam ni àddina amul solo, na dékku naqar gi rekk. Ci noonu nag ci la dem, xamul nu muy def nag, xelam nag ni yar ci meer bi nga xamante ni moo leen waxoon xeetu mbir yu doy waar yooyu nga xamante ni ay sacrifice la. Ci noonu nag ci la yendu ci àll bi nag, am njaaxle lool, waaye nag xam ne xel nag jamono ji nag sës na ko ci miir bi lool, te nag war naa teral kii di waajuram, jële leen ci njàqare yi ñu nekk. Ci noonu nag ci la góor a daal di dëgmal yoon, delluwaat ci meer bi nga xamante ni moo leen waxoon sacrifice yooyu nga xamante ni sacrifice yu doy waar la. Ci noonu nag bi nga xamante ni góor a dem na ba ci meer bi, ni ko nag condition yim ko waxoon d'accord na ko, pare na pour jël alal gi, ndax fii mu toll moom lool rek moo ko fi dese. Ci noonu nag meer bi ni ko nag alal gi bala nga cee jot foog nga am loo tayle, moo xam ci sa jëmm la, moo xam bakkenu jàmbur ngay tayle. Léegi nag góor a toog xalaat ba ci yàgg ni ko sama baaraam yi ma yor, xoolal bu la ci neex nga daal di koy jël, ndax nag man soxla naa alal lool. Ci noonu nag meer bi nag ni ko:
Baaraam boobu nga wax dafa néew lool ci li ma la war a laaj, te yow nag bala maa jël ci yow dara naa xool say mbir ba xam yow ku garanti nga.
Ci noonu nag meer bi daal di xool ay mbiram ba pare ni ko nag:
Yow sa jëmm ji mënatoo koo garanti, ndax yow tayle nañ la ba pare. Yow fi mu toll nii sa jëmm ji tayle nañ ko ba pare, waaye nag li la desi ci dund sax bareetul. Kon nag yow kenn mënu laa jël ci dara, ndax nag sa jëmm ji tayle nañ ko ba pare.
Ci noonu nag mu doon mbir mu doy waar a doy waar, door mbir mu yéeme yéeme yéeme, ndax nag góor a jommi na lool, ndax bakkanam bi tayle nañ ko te li ko desi ci dundu bareetul. Àddina ko doy waar de.
Bis bu nekk nga gis lu la jaaxal lool te doo xam lii lu mu doon. Bi nga xamee ne nag Góora daa dinay wax soxna soosu ni ko kat man de dama am ay jafe-jafe lool ba bëgg a tayle li nga xamante ni mooy ay cëram lenn. Meer bi daldi xool ci ay mbiram ni ko nag sa jëmm ji mënoo cee tayle dara, ndax nag ba ñu taylee sa jëmm ji yàgg na, te nag kat yow sa jëmm ji mënoo cee garanti dara. Foog ma xool xam loo xamante ni war nga ci mën a garanti, waaye nag du doon sa jëmm ji, ndax nag sa jëmm ji tayle nañ ko bu yàgg, te nag li la desee ci dundu sax bareetul. Kon nag yow sa dundu garantiwul ba nga mën a garanti sa jëmm ji. Bi nga xamante ni nag meer bi daal dinay xamal Góora lu doy waar lu yéeme loolu, Góora nag daal di ànd ak tiitaange bu rëy a rëy ak njàkkare nag bu rëy. Ci noonu nag Góora nag daal di jommi lool, ndax nag nit koo xamante ni yaa ngi doon sàkku ji am-am, dem ñu xamal ni la nag yow sa dund sax li ci des bareetul, ndax nag dañoo tayle sa dund. Kon nag Góora jommi na lool. Ci noonu nag Góora toog ba ci yàgg nag daal di jaaxle lool ni meer bi man kan moo war a mën a tayle sama jëmm ji? Meer bi nag ni ko loolu du man may ki la koy xamal. Mu ni ko nag kon man nan lay def ba sama jëmm ji bañ a dem, ndax nag man sama famille ci man lañ yaakaar, te sama yaay mag la, sama rakk bu jigéen man maa ko yor. Ci noonu nag meer bi ni ko
Am na solution, waaye nag foog nga matale ko bala moo weesu semaine. Bis boo defee lii ma lay bëgg a wax, kon nag sa dund gi giñ ci jotaat, te mën nga sax amaat xéewal gu yaatu.
Ni ko nag pour nga jotaat sa dund lu yomb lool la, waaye nag dafa am lu muy laaj. Ci noonu nag Góora laaj ko nag lan la mbir moomu di laaj, ndax nag segam man dee rek a ma desee, lépp loo xamante ni mën na ma téye pare naa pour def ko pour toogaat pour sauver sama famille. Ci noonu nag mère bi daal di koy xamal kàddu yi.
Foog nga tëddee néew, néew rek nga mën a tëddee pour téye sa dund gi, te boo paree am na lu ma lay jox nga def ko ci gémmiñu liir, ngëpp ko bam faatuwaale ko, ndax nag lool rek moo mën a tax nga jotaat sa vie.
Ci noonu nag bi nga xamante ni mère bi daal dina yëkkati kàddu yu doy waar yooyu, Góora nag jëm ni lool, ndax nag ban liir lay sacrifier ak ban néew loo nga xamante ni war na mën a egg ci kawam. Kàddu yooyu nag jaaxal ko lool, mu doon mbir mu doy waar lool. Ci noonu nag Góora nag affaire bi jaaxal ko lool, ni nag mère bi man nan lay def ba am loolu, ban liir laa war a sacrifier ak ban néew nga xamante ni war naa mën a tëdd ak moom, ak ban néew nga xamante ni war naa tëdd ak moom. Ci noonu nag mère bi ni ko
Loolu xaw ma ci dara. Bis bu la sa dund soxalee ki nga dem lijjanti loolu, te bis bu la neexee bala ngaa dem ma jox la li ngay def ci gémmiñu liir bi bam deewaalee ko, ndax nag loolu rekk moo mën a tax nga continuer ak sa dund.
Ci noonu nag Góora nag ànd ak jommite lool, ndax nag li nga xamante ni mère bi wax na ko ko nag affaire bi jaaxal ko lool, te nag xam na ni li ko mère bi wax lool rekk la mën a def pour téyewaat dundam, ndax nag mbir mi moom doy na waar lool. Ci noonu nag ci la Góora daal di tàggatoo ak mère bi, fas yéene nag continuer nag dem xool nan lay def ba teg pexe yooyu, ndax nag fii mu tollu daal di nay jommi lool. Ci jamono googu nag mu ngi fekk nag xaritam yi commencé nañoo am gu jéggi dayoo, ndax nag seeni buntu ubbeeku na lool. Affaire bi nag doon lu jaaxal nit ñi lool, ndax nag gaay yi seeni am ngi gën a yokku, te ñu ngi def ay mbir yu doy waar ci dëkk bi, nit ñi di gën a dégg seeni tur.
Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dina am, ki nga xamante ni moo di Yamar commencé na di wër ci soirée yi, di dem ci bërëb yi nga xamante ni dañuy féexal seen xol. Moom sax fàtte na soxnaam soosu nga xamante ni mu ngi ci këram googu, toppatootu ko, defatu ko dara. Ginnaaw ba nga xamante ni soxna soosu am na tànk, day dem ba heure bu ko neex di taxawaalu, heure bu ko neex lay tëdd si, heure bu ko neex lay génn ci kër gi di taxawaalu rek, di pasare pasare ay alalam. Ci loolu nag soxna si nag ànd ak naqar lool, ndax nag boroom këram boobu bégalatu ko benn yoon. Pour mu toog ak moom sax di waxtaan ak moom doon na lu ko jafe lool, waaye nag day wër di taxawaalu rek ba nag xàmmeetul ki nga xamante ni mooy jëkkëram jooju. Ci jamono jooju nag mu ngi fekk kii nga xamante ni mooy As. As nag am amam jiggi na doyo lool. As commencé na di am ay oto yu rafet. As commencé di jënd ay appartement yoo xamante ni bakkene gi foo ko natt weesu na ko. As nag commencé moom it nag di dund ci alalam, di dund nag dund gu bakkene lool. Ci noonu nag kii nga xamante ni mooy Gora mu ngi jaaxle lool, toog nag affaire yi nag jaaxal ko, mu toog jommi lool, ndax nag lii nga xamante ni mère bi laaj na ko ko mu war ko lijjanti ci nu mu gën a gaawee, jaaxal na ko lool. Ci noonu nag Gora di dem ci morgue bi nga xamante ni moo nekk seen koñ, mu fekk ki nga xamante ni mooy garde morgue bi. Gora nag dem ba ci moom ba ko yegg li nga xamante ni mooy soxlaam, waaye nag ñemewul benn yoon. Ci noonu nag Gora di fa jaabante ba waa ji nag sib sone ko ni ko: "Gora, maa ngi gis yaa ngi jaabante ci morgue bi rek, ban problème nga am? Ndax maa ngi gis ngay dugg ci koñ yi di dem ak a ñëw, fu nekk nga di fa taxawaalu." Gora ni ko: "Noonu dama nekk ci ay problème rek, moo tax xaw ma fan lay taxaw, moo tax may taxawaalu nii rek." Waa ji ni ko: "Yan problème nga war a am?" Mu ni ko: "Noo, mënuma la kaa wax, instant yi daal damaa jommi lool." Ci noonu nag Gora continuer ay wëram ba ci yàgg mu xalaat ni kii moo wax waa ji soxlaam. Ba ci yàgg mu ne: "Noo, lii sama koñ la, te bis bu ko waa ji xamee rek ñëpp mën nañ maa xamal." Ci noonu nag Gora ci la wëyal di dem ba dem fu sore sori, foo xamante ni sori na fi mu dëkk lool. Ci lay dox ba ci yàgg rek gisanteeg benn waay boo xamante ni day garder benn morgu. Gora fexe waxtaan ak moom ba ci yàgg ni ko nag: "Waa ji, man dama am soxla bu rëy, te nag soxla boobu daf ma yitteel lool." Waa ji nag ni ko: "Yow, ban xeetu soxla nga am ak soxla bi yitteel gën la la yitteel?" Gora nag ni ko nag: "Awma làq-làqal, 100 000 francs wa ngi nii, néew bu jigéen laa bëgg nga won ma ko." Ci noonu nag waa ji daal di tiit nag, affaire bi jaaxal ko lool, ni ko nag: "Yow, looy doyee néew bu jigéen?" Mu ni ko: "Non, bu fekkee am na ci morgue bi rek nga wax ma, damay dugg rek, daa am lu ma soxla ci moom." Waa ji ni ko nag: "Ñun fii amuñu fi néew bu jigéen, fii néew bu góor rek lañ fi am, te sànq la fi ñëw ci ngoon." Léegi nag Gora ni ko nag: "Man dama yitte woon néew bu jigéen, dafa am lenn lu ma ci war a def." Waa ji ni ko: "Man bu ma fiiroon néew bu jigéen sax duma la ko jox." Ci noonu nag Gora ni ko: "Non, man dama ko yitte woo te dama am soxla yu urgent yoo xamante ni néew bu jigéen rek laa soxla, soxla wu ma jëmmi néew bi, daa am lu may def rek daal di lay bàyyeeg néew bi." Ci noonu waa ji ni ko: "Ah, man de mënuma la kaa jox." Gora nag ba mu toogee xam ne lii mu jox waa ji dafa tuuti, Gora jékki-jékki ni ko nag: "Pare naa pour jox la 250 000 pour nag nga daal di may mën a jox néew bu jigéen." Ci noonu nag waa ji nag ni ko: "Fii amuñu fi néew bu jigéen, waaye nag danga may jox sa numéro téléphone, bis bu ma amee néew bu jigéen rek dinaa la woo pour nga mën a matale loolu nga bëgg." Ci noonu nag bi nga xamante ni Gora daal di nay tàkkalikook waa ji, yàggul dara sax waa ji daal di koy woo ni ko nag: "Am naa fi néew bu jigéen." Ci noonu nag Gora nag daal di kontaan lool, ndax nag lim bëggoon am na ko, am na néew bu jigéen bi nga xamante ni mère bi waxoon na ko ko.
Ngir mu mën a egg ci kaw néew boobu pour tàmbali sacrifice yooyu mu koy proposé. Bi nga xamante ni nag loolu am na ba góor a faj soxlaam ba pare nag, daa di konte xaalis bi mu waxoon jox ko waa ji, daa di tourné dem yoonam, fas yéene nag uti liir bi nga xamante ni moom la war a sacrifier ngir mu ñàkk bakkanam, ngir nag mu mën a jotaat ay fanam. Ci noonu nag bi nga xamante ni nag loolu daal di nay am, góor a nag jommi lool, ndax nag fan lay jëlee néew. Ci noonu nag góor a jommi lool, ndax fan lay jëlee liir bu mu war a mën a sacrifier. Ci noonu nag góor a nag di xalaat, di xalaat, di jaabante nag, affaire bi nag jaaxal ko lool. Mu toog diiru fan boo xamante ni bopp bi dafa ubbu ràpp, mu daal di jommi lool, ndax nag foog mu matale lii nga xamante ni moom la ko meer bi wax pour nag mu mën a sefi dundam boobu. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am, góor di xalaat ba ci yàgg, mu xalaat ni nag maternité yi nga xamante ni fa la jigéen ñi di amee tuut tànk, bés bu fa demee jigéen ñi dañuy faral di ñëw di ñàkk seeni doom, te nag bu fa demee rek war naa mën a gis koo xamante ni ku sàggan la. Su ko defee nag mu fexee jël doomam def ci lim ci bëgg a def, dem bàyyi ko ak moom. Ci noonu nag ba nga xamante ni loolu am na, mu daal di xalaat nag ni foog mu génn fi mu nekk, am benn tukki bu ndaw dem ci benn village bu sori pour nag matale loolu, ndax nag bu ko defee fi mu dëkk mën nañ koo xàmmee. Ci noonu nag góor ci la amal yoonam, dox lu tolloog ay 60 kilomètres pour matale lii nga xamante ni loolu la bëgg. Ci noonu nag ci la dem ci benn hôpital boo xamante ni am na maternité bu rëy. Ci la dem daal di toog nag, jël tempsam, xëy fajar pour nag amal lii nga xamante ni loolu la bëgg. Ci noonu nag ci lay jàngat di xool ba ci yàgg, gis benn xale bu jigéen boo xamante ni dafa indi woon doomam pour ñaq si ko, waaye nag dafa am beneen xale bu mu àndal. Xale boobu nag moo koy téyel doomam jooju mu indi pour ñaq ko. Ci noonu nag mu leen di jàngat, di leen xool lu yàgg, ba am benn jamono xale bu jigéen boobu daal di jug. Bi mu jugee daal di déplacé wu, góor a daal di dem ba fexe jege xale bu ndaw boobu, di ko baab naan ko: "Yow, liir bi nga yor dafa rafet." Di ko baab lu ne daal mu wax ko, ba xale bi daal di koy miin ci diir bu xaw a yàgg tuuti. Mu jékki-jékki daal di koy yónni ci bitig bi nga xamante ni moo nekk ci wetu hôpital bi. Ci noonu nag ba mu yónnee xale bi, xale bi daal di dem. Diggante bi nga xamante ni xale bi daal di nay déplacé wu, góor a daal di jël li nga xamante ni meer bi joxoon na ko, sexal ko liir bi, daal di taf gémmiñu liir bi ba liir bi daal di koy wann. Ci noonu nag liir bi commencé nag di say. Bi nga xamante ni liir baa ngi say, mu daal di koy jël lëmas ko ci lëmasukaayam googu ñu ko lëmase woon, daal di koy téye rek taf ko ci kawam, ndax nag góor dafa xaw a bari doole lool. Ci noonu nag ci la ko tafee, xale bi di yëngatu, di say ba daal di sedd guy. Bi nga xamante nii nag loolu daal dinay am, mu doon nag mbir mu doy waar, mbir mu yéeme lool. Ci noonu nag ci la góor a daal di taxaw tuuti, xale bi daal di ñëw, mu ni ko: "Yow, liir bi ma jox dama ko jox rek mu daal di nelaw, kii daa mën a nelaw de." Xale bi ne ko: "Ah, kii daa mën a nelaw." Mu daal di jël liir bi delloo ko xale bi, daal di taxaw taxawlu ba xale bi daal di xool beneen côté rek, góor a daal di daw. Ci noonu nag góor a génn hôpital bi carrément dem yoonam. Mbir mi doon mbir mu doy waar lool. Ci jamono jooju nag As moom Mu ngi commencé nag di teg ay projet am. C'est que moom jàng na nag ba yor ay kayitam, waaye nag xaalis rek la yoruloon. Commencé nag di amal ay activité am. Ci noonu nag As commencé di investir, commencé am ay société nag, commencé nag di teg ay projet am comme nam ko bëggee, ndax nag As dafa jàng lool te nag xam na nu muy def ba am amam daal di yokk. Ci noonu nag As nag commencé nag di ubbi ay bërëbu liggéeyukaay, commencé nag di doxal, commencé nag di commerce, di ubbi ay magasin yu mag a mag a mag, di def ay activité am comme nu mu waree. Waaye nag As ci jamono jooju mu ngi sentir yaayam mu ngi ànd ak tan bu baax, ndax mu ngi toppatoo wérgu yaramam, di ko faj comme nam waree. Ba tax na nag ci jamono jooju yaayam nag feebar bi mu feebaroon commencé na nag di ko commencé sori. Ci jamono jooju nag As jënd na kër gu rafet a rafet, daal di ci yóbbu yaayam, dëkkal ko fa nag, commencé nag di matale ay bëgg-bëggam. Waaye nag As yaayam ci jamono jooju mu ngi ko commencé di proposer pour mu takk jabar. Waaye nag As dañu ko jabar du projet, instant yi daal naa bàyyi ba uuf sama alal, xool nu ma koy doxalee, moo ëpp ci man solo lool. Waaye nag lii ñuy wax jabar talaguma ko benn yoon, ndax nag daf may tardeel ci sama projet yi ma doon def. Ci jamono yooyu nag Yamar mu ngi wër soirée yi comme ni mu ko doon defee, ñu koy way muy baadre di wane boppam nag, ndax nag temps yi nag dafa jël loxoom rek jàpp ko ci soos bi. Ci noonu nag Yamar di dund dundam gu doy waar googu, di yàq xaalisam, dem na sax ba commencé nag di mandi mandi gu metti. Te nag Yamar mandi mësul bokk ci ay mbiram, waaye nag commencé na nag changer dundu, di yàqu nag, commencé di mandi ba nga xamante ni dañ koy mujjee jële ci bërëb yooyu mu nekk, daal di koy jël yóbbu ko këram. Jabar ji nag commencé nag di sonni ci moom lool, ndax nag Yamar bi nga xamante ni moom la xamoon nekkul ne nag Yamar boobu la gis, ndax nag Yamar li muy am alal lool, jabar ji gisul alal gi benn yoon, waaye nag mu ngi gis mu koy pasar pasare ci àll bi, di ko demee ay soirée, ñu koy tagg kaway muy maye, di ko def ci ay caaxaan, waaye nag dundalu ko te dundalul doomam. Yamar nag mi nga xamante ni loolu la alalam di bari lool ak yàq gi muy yàq noonu yëpp, dundalul jabar ji, toppatoowu ko ci daara, te toppatoowul sax doomam jooju nga xamante ni parental la. Ci noonu nag ci jamono jooju nag segam góor a matale na lépp li nga xamante ni meer bi daal dina ko koy wax, mu daldi nag delluwaat ci meer bi nga xamante ni moo ko defaloo woon sacrifice yooyu, daal di wax ak moom. Ci noonu nag ba mu demee ba waxtaan ak meer bi, meer bi nag daal di koy xamal kàddu yi ni ko:
Segam nag li ñu signé woon def nga ko, kon nag li nga commencé am sa buntu wërsëg gën a ubbeeku tuuti nag, te nag sa dund gi nga ko jotaat. Waaye nag bu fekkee alal nga bëgg, da ngay ñëw de ñu defaat sacrifice beneen bu bokkut ak loolu, ndax nag liñ diggante woon mooy nga jot sa dund dongu, xaalis bi nga ciy am nii nag bonus la dongu. Waaye nag bu dee alal nga bëgg, ñëwal ma jox la alal, waaye nag duma la ko may, foog nga def dara ma soog laa defal dara.
Ci noonu nag bi nga xamante ni nag góor a dégg na kàddu yooyu nag, mu amaat jaaxle lool, ndax nag segam meer bi defal na ko loolu, mu bëggaat leneen. Meer bi ni ko nag pour nga jotaat loolu foog nga def leneen. Affaire yi nag jaaxal ko lool. Kon nag lan la góor a war a defaat pour mën a am alal comme ay moroomam niñ amee alal? Meer bi nag ni ko demal fii ak semaine nga gis li ma la wax, gi nga jotaat sa dundu, te nag gi nga mos dara ci alal. Boo ñëwee nag su ko defee ma wax la nan ngay def ba nga am alal lool. Ci noonu nag Gora nag daal di ànd ak jommiteem, daal di continuer nag dem. Ci noonu nag Gora dafa dem ba ci yoon bi rekk am ñu ko woo proposé ko ay business. Gora nag ci saa si ba mu waxee gaay yi ba pare daal di dal ci 5 million yu weex tàll. Ci noonu nag Gora daal di jommi lool, ndax koo xamante ni 1 million sax daaw ko teg loxo, jékki-jékki rek dal ci benn 5 millions yu gaaw. Affaire yi nag daal di koy jaaxal lool. Gora nag xam ni li nga xamante ni loolu la ko meer bi doon wax commencé na def effet. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal di nay am, Gora daal di daw gaaw ci li yaayam, daal di koy yóbbu ci benn appartement bu bees tàq mu luyee ko, commencé nag di toppatoo yaayam ak waa fameem, ndax nag lépp loo xamante ni ñu ngi koy dundee ci moom la aju. Ci noonu nag Gora nag yàqamtiwaat lool pour dem gisawaat meer bi, ndax nag lii nga xamante ni moom la commencé gis commencé na dal xelam lool. Waaye nag dafa am luy ñuul ci soow bi, ndax nag foog mu def dara pour mën a am dara. Ci noonu nag bi nga xamante ni nag Gora bu continué na ba loolu daal di am, Gora daal di préparé nag pour delluwaat ci meer boobu, ndax nag meer bi fii ak semaine la ko waxoon. Waaye nag fan yi mu toog te yàggul dara commencé na gis loo xamante ni jaaxal na ko lool. Ci noonu nag ci jamono jooju As mu ngi continuer ay activité am, ndax As commencé na di yor ay parkil, di waate ay oto yu bakkene, ay oto yu normal, ay oto yoo xamante ni jafe na lool pour nit ñi daal di koy gis. Ci noonu nag As di continuer ay activité am, xaalisam nag di yokk bu baax a baax, ba yaayam sax affaire bi jaaxal na ko lool. Daal di woolu As ni ko: As, man de damay gis sa xaalis bi dafay yokk lool, te man gisuma ngay sonn comme noonu ak yow, xanaa danga daan denc xaalis di ma ko nëbbu? As ni ko: Man samay yëngu-yëngu xam nga ni xamoo ci woon lu bari, ndax nag man damay dem di toppatoo say bëgg-bëgg rek. Li nga doon tëdd di feebar ko jóg moo tax yenn yi mënuma ko woon, waaye bi nga xamee ni yaa ngi commencé di am tan nag damay mën a def yenn yi, ndax man am naa connaissance te jàng naa, te nag sama jàng bi képp ku ma wan samay diplôme rek danga may wóolu, ba nag lépp lu ma bëgg dama koy am. Yaay yi ni ko: Noonu la demee? Mu ne ko ah, loolu te moom baax na, ndax nag yow dama sonnoon ci sa jàng bi lool, te yow nag ku bëggoon jàng nga, kon nag dara jomb la. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal di nay am, Gora daal di delluwaat ci meer bi nga xamante ni moo ko waxoon dellusiwaat fi fii ak semaine. Ci noonu nag Gora waxtaan ak meer bi ba pare ba wax ko ay bëgg-bëggam. Ci noonu nag meer bi nag daal di koy xamal ni ko nag kon
foog nga defaat sacrifice bu rëy rëy, ndax nag pour ñu tàmbali sacrifice bi foog nga kidnappé 7 xale yu jigéen, daa di leen sàkku ci diiru 7 fan.
Gora ba mu déggee kàddu yooyu nag rek Gora daal di jug taxaw, muy nag mbir mu doy waar lool, ndax nag sàkku 7 xale yu jigéen doon na lu yéeme lool. Waxuma laak nag nga kidnap leen téye leen war di leen sàkku ba 7 fan yi mat. Ah, loolu mbir mu doy waar la lool. Gora sëgg ba ci yàgg naan ci xelam: man ci lan laa dugg nii? Ah, lii de moom rëy na, man de jommi naa tey. Ci noonu nag Gora nag taxaw nag daal di ñàkk tooy xepp, waaye nag segam dugg na nag ba ci baat, amatul benn tànk ginnaaw, ndax nag mos na alal ni mel te mos na ñàkk ni meloon. Ci noonu nag Gora nag ni ko: man nan lay defa loolu mat? Meer bi ne ko nag loolu sama yoon nekku ci.
Yow yaay xool may tegee say pexe, waaye nag duma la wax nan ngay def ba teg say pexe.
Ci noonu nag Góora ba mu déggee kàddu yooyu nag te commencé na mos xaalis nag, Góora nag daal di nangul meer bi loolu, ni ko nag dinaa dem fexe lijjanti loolu, bis bu amee dinaa dellusi. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal ne am, Góora jommi lool, ndax nag fan lay jëlee juróom-ñaari xale yu jigéen yoo xamante ni da leen di sàkku ci diiru 7 fan? Affaire yi nag jaaxal ko lool. Ci noonu nag Góora nag ànd ak jommiteem nag, xamul nag lii mu dégg ak engagement yi mu jël fan la koy waxee nag. Ci boobu nag mu ngi fekk nag kii di Yamar xaalisam a ngi yokk moom bu baax a baax a baax. Mu ngi commencé nag di def ay démarches am bu baax ci réew mi, waaye nag moom liggéey bu metti wala bu jël temps dafa doon loo xamante ni du ko tële lool. Moo tax nag mu fas yéene dugg ci production xamante ni nag day produire ay artistes, maanaam du ci daj benn coono, day toog lijjanti ay mbiram, xaalis bi génn mu daal di def ci poosam. Ci noonu nag mu commencé nag artistes yi gën a mag daw di ko ut si, mu ubbi maison de production bu mag a mag a mag, commencé nag di produire ay artistes yu baree bari. Waaye nag li ci doy waar lool mooy képp ku mu produire bu dee jigéen ka rek dina la jéem a cokkaas am nu mu def ak yow. Boo bañee nag mu daal di rejeter say contrat, daal di annuler lépp lum sekkoon ak yow. Waaye nag boo d'accordee mu daal di lay favoriser nag, commencé nag di investir ci yow bu baax a baax a baax. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dinay am nag, artistes yëpp daal di koy songu, daal di koy dëgmal nag, lépp lum joxoñ rek gars yi daal di koy dagg, ndax nag moment yooyu mooy producteur bu mag bi, ñëpp daal di koy fonk nag, aj ko ci kaw. Artistes yi ku ci génne son boo ko wayul sax day mel ni wayoo kenn. Gars yi di ko woy fu ne, muy jaabante ci soirée yi, di baatre, di def lu ko neex. Fépp soirée am rek moom ma fa. Këram sax bareetul lum fay toog, lijjanteetul soxnaam, mel na ni sax moom célibataire la, ndax nag fanaan këram sax defatu ko. Léeg-léeg ci journée bi quelque temps la fay nekk pour dallu, léeg-léeg sax mu toog une semaine yoo xamante ni këram du fa teg tànkam, mu ngi ci hôtel yi, fépp foo xamante ni daal bërëbu caaxaanukaay la, mu ngi fa rek di caaxaan. Ci boobu nag mu ngi fekk kii ñuy wax As, moom nag dafa ngëpp dëkk bi lool, ndax nag ay entreprise am ñu ngi am doole lool ci dëkk bi. Bañ na ko ba nit ñëpp dañoo ciblé entreprise am yi, ndax nag dafa yor ay kase yu baax yoo xamante ni moom lay fay ay employé am, ndax nag dafa mel ni nag sawar na ci ay employé am. Mu doon nag mbir moo xamante ni nag dafa yéeme lool, ndax nag gars yi gis nañ ko ak xaalisam bu bari, lépp loo xamante ni employé yi bëgg nañ ko rek mu daal di koy def, ndax nag moment yooyu soxla na nit ñi, ndax nag tur la bëgg. Ci noonu nag As tàmbali nag bépp keñoot bu gaa yi di def, def ko ci réseaux sociaux yi wala ñu def ko ci télévision yi, dafay woote présenté wu boppam, yëkkati lu takku daal di koy joxe. Turam nag di gën a relancé wu fépp, ñu koy coow ci rajo yi, di ko coow ci télévision yi, di ko coow ci réseaux sociaux yi, fépp ñu koy coow ndax alal gu bari gi muy jël di ko maye. Ci noonu nag ba nga xamante nii nag gaa yi ñu ngi dégg maye gu bari googu muy maye ak alal gi nga xamante ni mu ngi koy jël di ko pasar pasari ci dëkk bi, am benn mbokkam bu lottoon lool, nekkoon ci tawat gu taratar, bëgg nag ndimbal ngir lum fajee boppam. Ci noonu nag bi nga xamante ni dem na ba ci As daal di présenté wu, wax ko soxlaam, ni ko kat dama nekk ci ay jafe-jafe yu mag a mag, dama am tawat gu may doxee te tawat bi daf ma sonal lool, te nag mën na sax gàllankoor sama dund, ndax nag tawat gi doon tawat gu metti lool te mën na sax yóbbu sama bakkan.
Noonu nag As bu mu ko dégloo ba mu wax ay soxlaam ba pare, As nag ni ko nag temps yi dama bari ay projet yu ma nekk, maa ngi lay jégalu ci boobu tawat ndax pour l'instant mënuma jël kenn en charge. Ci noonu nag ba mu ko waxee nag, mbokkam boobu nag daal di jommi lool, ndax As mbaax giñ koy waxal yépp, xaalis bi muy joxe ci télévision yeeg rajo yi ni mu baree lool, te tawat googu mu ñëwee di ko laaj xaalis, lam ko war a jox sax bariwul lool pour mu mën cee tàmbali di faju, waaye nag da koo gàntal. Ci noonu nag mbokkam bi nag daal di yéemu ci Yàlla lool, ni ko nag As, man de damay faral di gis yi ngay def ñu lay tagg lool, moo tax rek ma ñëwoon pour nga dimbali ma, ndax nag dama am yaakaar ci yow lool. Mu ni ko nag bis bu ma noppee pour jox la dara, dinaa ñëw ba ci yow ndax xam naa sa kër. Bu ma sañoon nga téye say tànk, ndax nag léeg-léeg ay kilifa dañuy ñëw ci kër gi te duma bëgg ñu gis yenn genre nit ñi. Daal di yëkkati 2000 jox ko ko ni ko paas ci. Mu doon nag mbir mu yéeme lool, mbir mu doy waar, ndax kuy may alal ku bari bu weex tàll ci rajo yeeg réseaux sociaux yi ak télévision yi, sa mbokk daal di ñëw indi tawat gu taratar, nga war koo dimbali te am nga ko, mu daal di koy gàntal. Ci noonu nag mbokkam bi nag am lu ko naqari lool, daa di nag génn dem yoonam, waaye nag am naqar lool, ndax na xam na ni kii mënoon na koo dimbali, waaye nag jéemul benn yoon ci dimbali ko. Ci jamono jooju nag góora mu ngi ànd ak njàqareem di teg ay pexe yoo xamante ni dina mën a fexe am xale yu jigéen yooyu ñu ko laaj te mu war leen a kidnappé, téye leen di leen sàkku ba diir biñ ko àppal mat. Ci noonu nag mbir moomu doon lu doy waar lool, mënu cee waxtaan ak kenn, ndax nag mbir moomu nag dafa yéeme lool. Te nag li ko ci gën a jaaxal mooy juróom ñaari nit yi mu war a doon, ndax nag bu fekkoon ni sax benn nit lay doon wala ñaar, loolu jaaxalu ko, waaye nag foog mu lijjanti juróom ñaari jigéen, te nag loolu nag day doon lu yéeme lool, te nag foo leen di kidnappé denc leen, loolu nag mbir mu yéeme lool lay doon. Ci noonu nag góor di xalaat na xalaat bu méttee métti, ndax nag loolu jaaxal na ko lool, ndax fan lay jëlee xale yu jigéen yooyu ak ñan ñoo ko war a mën a jàppale ba loolu daal di yemb. Ci noonu nag góor di xalaat ba ci yàgg rek xam ne amoon na benn xaritam bu yàgg lool boo xamante ni nag kooku ci wàllu banditisme la doon yëngu, koo xamante ni am na connaissance ci gaa yi lool, te nag nit ku am fit lool la, te nag xam na ni kooku lum sañul rek dafa jàkkaarloo ak moom, xam na ni nag kooku defkat bu mag a mag a mag la. Ci noonu nag bi nga góor a xalaatee waayam jooju rek dafa daldi jug taxaw rek xam ne nag mbiram mu ngi bëgg a sotti. Ci noonu nag ci la dem def ay démarches di laajte waa ji, waaye nag gis ko jafe ko lool. Góor di wër waay ji diiru 2 fan, waaye benn bis la doon dox rek jékki-jékki rek tasanteeg waa ji ci bopp koñ bi. Góor bi mu taseeg moom rek daal di daw waaxu nag ni ko yow fan yii yëpp maa ngi lay wër waaye mënuma laa gis. Waa ji ni ko yow man loo may wëree, lan nga may wëree? Mu ne ko waaye man dama am benn soxla bu urgent te dama bëgg nga jàppale ma ci. Waa ji ni ko léegi waxal. Mu ne ko non, loolu kay du mbiru fii, foog ñu toog man ak yow rek ñu waxtaan. Waa ji ni ko loolu mbaa luy génne xaalis la. Góor ni ko loolu amul benn problème, yow lijjanti ko rek na mat, bu matee loo ma laaj rek ma tegal la ko ci taabal ji. Ci noonu nag góor a daal di ànd ak moom dem fa ci bërëb bu làkku lool, foo xamante ni bu fa toogee di wax ak moom kenn du dégg lii ñuy wax, ndax nag li muy wax risque la, bis bu séenee rek du baax ci moom. Ci noonu nag bi nga xamante nii nag loolu daal dinay am, góor a daal di wax ak waa ji nag ay bëgg-bëggam lépp.
Ni ko nag bugguma benn trace, dama bëgg affaire yi jaar yoon, ndax nag loolu dama ko yittewoo lool. Juróom-ñaari xale yu jigéen yi dama ko soxla fii ak diir bu gàtt. Waa ji ni ko waaye man ma yaakaaroon lu jafe nga may wax, mais loolu mettiwul. Man yor naa sama gaay yoo xamante ni buñ déplacé woo ci yenn saa yi di rek léegi ñu réglé ko, loolu amul benn problème, na xaalis bi mat rek, su ko defee ma woo sama gaay yi sas leen mission bi. Rek góor a tëb ni ko ah, mu ne ko waaw waaw, loolu jàppal ne mat na ba pare. Ci noonu nag góor a daal di kontaan lool, faat faat góor a yëkkati 2 millions avance ko waa ji, ni ko nag lii dama la ko jox gum, mais boo demee ba commencé def mission bi rek chaque instant loo ma laaj rek mën naa ko teg ci taabul ji. Ci noonu nag waa ji nag daal di xam ne nag sawaay kaful te nag ndar naa génne xaalis. Waa ji nag dem waxanteeg ay gaayam, ay gaayu sadik, ay gaayu kàccoore yu bandi lool, ay gaay yoo xamante ni ñu sañ def lañ, amuñu benn yërmande, xool sax amuñu ko ci jigéen. Gaay yi nag pare pour matale opération boobu nga xamante ni dañuy fexe wër ay xale yu jigéen ngir kidnappé leen, jébbal leen góor. Ci noonu nag affaire yi nag doon mbir mu doy waar, mu yéeme yéeme yéeme, ndax nag gaay yi nag pare nañ, am nañ kàttan gi, xam nañ yan côté la ñuy dem ba mën a am loolu. Affaire yi nag gaay yi joxante dig daje ni nag jour tel bu timis xasee jot rek nañu pare pour lijjanti seeni mbir. Gaay yi nag lijjanti ay oto yu gaaw lool, ay oto yu am sécurité yoo xamante ni pour nga gis li xew ci oto bi du yombul dara. Te nag ñu fexe comploter ak ay montage yoo xamante ni ñu ngi ci kaw tali bi, ba bis bu ñuy romb rek duñ leen lijjanti. Gaay yi génne xaalis bi weex tàll teg ko ci taabal ji. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu am na, gaay yi premier jour bi ñu génn commencé di dox nag ba ci endroit bu wéet, jékki-jékki rek gis benn xale bu jigéen buy dox. Bañ gisee xale bu jigéen bi di dox rek ñu topp ci ginnaawam, commencé nag di dox, xale bu jigéen bi di dox. Waaye xale bu jigéen bi ni mu gisee gaay yooyu noonu ak seen ñàngaay rek, xale bu jigéen bi daal di tiit nag, fit bi daal di dem lool. Ci noonu xale bu jigéen bi ba fit bi demee rek mu daal di tourné daw rek, xale gaa yi topp ko. Xale bu jigéen bi di daw, gaa yi di ko topp, mu dugg ci benn ruq nag, ruq boo xamante nii nag dafa gudd lool. Gaa yi nag topp ci ginnaawam di daw, waaye xam nga jigéen ak góor yamuñu, góor moo gën a gaaw jigéen lool. Xale bu jigéen bi di daw di daw ba ci yàgg rek faqastalu daal di daanu. Waaye nag gaa yi daw di bëgg a song xale bu jigéen bi ngir jàpp ko tax ko. Xale bu jigéen bi daal di fippu rek daal di daw, gaa yi daal di toppat ci ginnaawam. Waaye xale bu jigéen bi ba muy daw bay waaj a egg fi muy génne ruq bi rek, am benn waaju jàkkaarloog moom dugg ci ruq bi, ndeke moom ak gaa yi ñoo ànd. Ndeysaan ci lañu jàpp xale bu jigéen bi nag, kidnappé ko, daal di koy yóbbu dugal ko ci seen oto boobu. Affaire bi nag doon mbir mu doy waar lool. Xale bu jigéen bi laataa muy nekk foofu di yuuxoog yooyu, gaa yi pomp nañ ko ba mu nelaw, ñu bàyyi ko foofu ci oto bi, fas yéene uti yeneen xale yu jigéen. Ci noonu nag ba loolu amee, gaa yi taxoon ñu bàyyi, ñu mëne opération bi nag di xool fépp foo xamante ni gis nañ xale bu jigéen boo xamante ni moom dong ànd, ñu fexe xool ba xam fi muy jaar lëndëm na, bu jaaree foo xamante ni rek mën nañu koo topp, ñu daal di koy topp, fexe ba am accès ci moom, daal di koy jàpp indi ko. Ci noonu nag ci la ñuy dem ba ci yàgg rek gis benn groupe xale yu jigéen yu ànd. Mais niñ gisee groupe xale yu jigéen yooyu ànd nag, gaa yi topp leen. Xale yu jigéen yi jékki-jékki rek gis xam ni gaa yi dañ leen a topp te gaa yi dañoo xaw a bari. Xale yu jigéen yi jékki-jékki rek daal di daw. Ni xale yu jigéen yooyu dawee nag mu doon groupe, gaa yi dàq ji leen, topp leen nag, topp leen ba xale yu jigéen yi dugg ci àll bi rek, gaa yi jékki-jékki rek daw siifandoo leen. Mais bañ siifee am na xale yu jigéen yépp yu rëcc, ñu daal di ci jàpp ñaar. Bañ jàppee ñaar yooyu nag, yeneen xale yu jigéen yi daal di daw, jotuñu leen.
Ñu daal di jàpp ñaar ñooñu nag, daal di leen kidnappé, yóbbu ci seen oto. Xamante ni nag loolu am na nag, affaire yi nag doon lu yéeme lool, ndax nag gaay yi amuñu benn yërmande, ñu ngi jàpp xale yu jigéen ñi comme c'est pas possible, lu leen neex rek ñuy def. Mu doon mbir mu doy waar lool. Ci noonu nag, premier jour yi biñ defee noonu, am quelques xale yu jigéen ñu daal di jël yóbbu, di waajal beneen jour. Beneen jour bi nag dañoo teel a dem, waaye nag dañuy dox ci àll bi ba ci yàgg rek seen benn xale bu jigéen bi dem doon am ay activité mi mu doon lijjanti. Gaa yi dàq ci ko nag, xale bu jigéen bi di daw ak ñoom di dugg ci àll bi, mu doon xale bu jigéen bu gaaw lool. Gaa yi nag di topp xale bu jigéen bi ba ci yàgg gisatuñ ko fenn. Gaa yi nag jour boobu ñu sooy carrément, ndax jour boobu jàpp ñu kenn. Affaire bi nag metti leen lool. Gaa yi nag bis boobu jàpp ñu kenn, waaye nag ñu ne nag duñu bàyyi feek juróom-ñaari xale yu jigéen yi matul. Ci noonu nag gaa yi ba loolu weesoo, bàyyiwuñ nag lépp loo xamante ni nag seen opération yooyu daal na koy laaj, ñu matale ko ba mat sëkk, fexe nag ba xëcc xale yu jigéen yi indi leen. Teg nañ seeni pexe daal ba am juróom-ñaari xale yu jigéen, daal di leen jël yóbbu leen. Bañ paree nag daal di woo góora ni ko nag mission bi mat na. Ci noonu nag biñ woowee góora nag, góora gëmut loolu benn yoon, ndax nag gaa yi nan lañ mën a defee ay pexe ci 2 fan dong ñu jàpp juróom-ñaari xale yu jigéen indi leen foofu noonu nga xamante ni nag bërëb bu làqatoo làqatu la, bërëb la boo xamante ni kenn comprendre fii fan la, mu doon kidnapping bu garaaw bu doy waar lool. Ci noonu nag góora ba mu amee xale yu jigéen yooyu nag ba pare, ci la daldi dellu ci meer bi, daldi koy xamal li xew, ni ko nag juróom-ñaari xale yu jigéen yi ma waxoon am na lépp. Ci noonu nag meer bi ba mu déggee loolu rek xol bi sedd guy, mu jékki-jékki rek reetaan reetaan bu doy waar. Ci noonu nag bi mu reetaanee reetaan bu doy waar boobu nag, góora nag gën a jommite ci Yàlla nag, xam ne nag meer bi ku doy waar yi nii. Mu toog ba ci yàgg nag, est-ce que meer bi nit la? Ci noonu nag meer bi daal di wax ak moom ni ko nag:
Maa ngi bëgg kontaan ci yow. Ni ko nag xale yu jigéen yooyu noonu danga leen fay téye, fexeel ba kenn bum ci dee, te nañuy lekk, nañuy naan, de leen toppatoo, waaye nag téye leen ci bërëb boobu buñ mës a rëcc.
Ni ko nag xale yu jigéen yooyu dangay def bis bu ne nga dem sàkku kenn ba mat 7 fan. Ni ko nag boo paree ci 7 fan yooyu, dangay def saa yoo toogee 7 fan dem sàkku leen ñoom ñépp. Saa yoo toogee 7 fan dem sàkku leen ñoom ñépp ba mu mat 7 yoon. Ci noonu nag góora nag jaaxle nag, ndax loolu pression bu mag a mag la. Mu téye xale yu jigéen yooyu nag ci diir bu yàgg yàgg nga xamante ni nag da leen di kidnappé, mu jaaxal ko lool. Mère bi nag daal di koy xamal ni ko:
Mbir mi dugg nga ci ba pare, dangay matale lépp. Lu ko may bis boo ma waree di nga ñàkk sa bakkan, ndax ci anam yu métti métti ngay deewee, wala nag nga dugg kaso, te bu boobaa nag mën nañ la àtte àtte rey, ndax man maa ngi fépp fépp foo ma xalaatewul rek maa ngi fa, te nag mën na dugg ci xelu nit ñi ba jaxase leen bañ rey la yow.
Ci noonu nag góora nag daldi tiit, xam ne nag li ko meer bi wax moom da koy matale ba mat sëkk, waaye nag dootul dellu ginnaaw benn yoon. Ci boobu nag bi nga xamante ni nag Góora nag commencé na def sacrifice yi nga xamante ni mère bi daal dina koy wax. Fekk ni nag moom dañoo tayle woon jëmmam, tayle woon ko, waaye nag mère bi ba tey waxu ko kan moo la tayle ak mbir mi num demee woon. Ci jamono jooju nag ba nga xamante ni Góora def na li mu war a def yëpp, ñaari xaritam yooyu nag commencé nag di dund ay coona, ndax seeni am-am a ngi commencé di wàññeeku, ñu mel ni nag ko commencé di daanu, ndax nag affaire yi moom ñu commencé nag jaaxle lool, ndax nag ñoom xamuñu lan moo waral ñuy daanu, ndax ñu ngi investir bu baax a baax a baax te lépp lu leen war ñu ngi koy def. Mu nekk mbir mu doy waar lool. Ci noonu nag bi nga xamante ni daal di nañ toog nag, affaire bi nag metti ci ñoom lool. Ci lañu jékki-jékki daal di dëgmal yoon ni daa am fu ñu jëm pour nag xool seeni mbir lan moo waral mu commencé di gàllankoor. Ci jamono jooju nag Góora nag mu ngi commencé nag di mëne li ko meer bi waxoon, mu commencé nag di ko def nànk, ndax nag commencé na nag di dem di sàkku xale yu jigéen yooyu nga xamante ni dañ leen a kidnappé. Ba commencé na sàkku ñaari nit, mu dese ko juróomi nit ñoo xamante ni sàkkoogu leen, ndax bis bu nekk day dem sàkku kenn ba 7 fan yi mat. Bi nga xamante ni nag loolu xew na nag, mu doon mbir mu yéeme yéeme yéeme, ndax na xale yu jigéen ñi ñu ngi fa di daj coono gu métti métti ak naqar, ndax kidnappé rek dafa métti, waxuma la ak nag nit kidnappé leen ba pare bis mu nekk mu ñëw sàkku ci kenn. Mu doon nag mbir mu yéeme yéeme, waaye nag gaa yi fa nekk di leen di garder doon nañ gaa yu wow xol, gaa yoo xamante ni xalaatuñu benn yoon bu doonoon seen rakk bu jigéen wala mu doonoon seen mag bu jigéen. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal di nay am, Yamar ak As daal di dëgmal yoon pour dem xooli seeni mbir, lan moo waral seeni mbir di jëm suuf, te nag fan yi ci ginnaaw kaw rekk la jëmoon. Ci noonu nag bis bi nga xamante ni nag pare nañ pour dem, ñu daal di taal seeni oto dëgmal yoon. Waaye nag li ci garaaw lool daal di ci doy waar lool mooy gaay yi bi nga xamante ni ba dem nañ ba war a egg fa ñu jëm, ndekete yoo gaay yi ci meer bi nga xamante ni moo defal Góora sacrifice yi fa lañ jëm. Waaye nag li ci garaaw lool mooy bi ñu wàccee ba war a dugg fi meer bi nekk, ci lañu tasante Góora di génn ci bërëb bu doy waar boobu. Ñoom nag ñu tase seeni bët yëpp daldi jàkkaar lool, mu doon nag mbir mu doy waar lool. Bi nga xamee ne nag gaa yi daldi nañu tase ci bërëb bi nga xamante ni mooy fi nga xamante ni moom la meer bi di defee yooyu sacrifice yu doy waar. Ci noonu nag bi nga xamante ni Góoraa ngi dox, Góora ba muy dox ba siggi rek seen gaayam yi di ñëw, ci la daldi làqatu nag. Waaye nag am mbetteel bu rëy rëy rëy, mu ne kon sama gaay yi kon ñu ngi ñëwaat fii. Non, sama gaay yi kon nax nañ ma. Mu ne kon est-ce que nekkul woon sama gaay yi ma tayle kon. Góora nag daal di jommi lool. Ci noonu nag ci la Góora làqatu nag, gaay yi daal di romb daal di dem. Góora nag am mbetteel lool, ndax nag xelam daal di nay ñaaw bu baax a baax, ndax mësul am yaakaar ni gaayam yooyu dinañ ñëw di ko tayle ngir am alal. Xelam nag daal di ñaaw lool, donte ni sax amu ci lenn loo xamante ni leer na ko ci, waaye nag jaaxle na lool, ndax nag kat gaay yi am nañu alal lool, te moom xam na ni Maire bi du joxe alal ci noonu, foog nga am loo joxe mu soog laa jox. Ci noonu nag bi nga xamante ni gars yi daal di nañuy dem ba egg ci maire bi, maire bi ni leen:
Lan moo waral seen teewaay tey ci bërëb bi te àpp bi ma leen waxoon jotagul?
Ci noonu nag gars yi nag daal di koy wax li leen yëkkati, ni maire bi nag ñoom dañoo am jaaxle bu rëy a rëy, ndax nag dañoo seetlu ni seen am-am dafa commencé wàññeeku bu baax a baax, te appel d'offre yi am ci dëkk bi mënatuñ cee gañe benn yoon, te nag ñu ngi perte xaalis bu baree bari, te nag lii buñ ci teelut a jóg ah dinañ daanu ba àggu suuf. Ci noonu nag maire bi ni leen:
Lii mënul woon a ñàkk, ndax nag li ngeen tabaxoon lépp daal dinay daanu ci suuf, ndax ki nga xamante ni tey la woon ngeen ko, kooku rëcc na ci li ngeen ko tayle woon. Foog ngeen defaat yeneeni sacrifice ngir mën a jotaat seen alal.
Ci noonu nag gaa yi daal di jaaxle lool, ñi ñoom kan moo leen war a mën a jaay ba liñ tabaxoon yëpp daal di daanu? Loolu nan la mën a demee? Loolu nag ba mu amee gaa yi nag jommi lool, daal di toog, ku ci nekk nag di xool sa moroom, di xalaat ni sa moroom moo la yoole, waaye nag demewul noonu. Li leen fal rekk moo fal seen waay. Ci noonu nag gaa yi nag biñ jaaxlee lool toog mënuñoo wax, meer bi jékki-jékki ni leen:
Wax leen li leen fi yëkkati, awma benn temps bu may perte, wax leen li ngeen di wax te dem.
Ci noonu nag gaa yi nag ni ko ñun jot sunu alal rek lañ soxlawaat, ndax nag commencé nañoo dellu ci ñàkk, te nag loolu buñ ci delluwaatee gën a metti lool. Maire bi nag ni leen ku ci nekk da ngay def sacrifice pour nag mën a jotaat alalam comme ni mu ko doon jotee. Buñ deful sacrifice yooyu moom alal dañ koy ñàkk ba yelwaaniwaat. Ci noonu nag gaa yi nag jaaxle lool, jaaxle lool, ndax nag sacrifice yi ñu war a def xam nañ ni loolu lu rëy lay doon, waaye nag du doon lu tuuti. Moo tax gaa yi nag jommi nañ lool, ndax nag foog ñu defaat dara. Ci noonu nag ci la Yamar daal di ni meer bi: léegi kon ñun nan lañuy def, lan lañ war a def pour jotaat sunu alal? Ndax nag alal moom fii ñu toll nii mënatuñ koo ñàkk, xas nañ koo ñam ba pare, dañuy xuus rekk. Ci noonu nag meer bi daal di ni Yamar:
Yow sacrifice bi nga war a def mooy sa doom jooju di liir nga may jox, moom rek moo téye sa alal. Sa doom jooju nga may jox mu daal di ñàkk ba kenam, moom rek laa soxla.
Ci noonu nag Yamar daal di tiit lool, ndax taawam boobu muy féete féete gu ko normal sax, ndax talatu ko. Meer bi nag war a jël taawam boobu daal di koy sacrifier, mu daal di koy perte nag à vie, mu doon nag mbir mu doy waar lool. Ci noonu nag Yamar ni meer bi: est-ce que duma la jox leneen lu dul loolu? Meer bi ni ko lool rek laa soxla, lool rek moo mën a doon sa sacrifice. Ci noonu nag bi nga xamante nii nag loolu daal di nay am, asit daal di ni meer bi: kon man it lu may def? Meer bi ni ko:
Yow pour nga jot sa alal bi nga amoon te nga perte ko nii, foog nga daal di tëdd ak sa rakk bu jigéen boobu, foog nga sàkku ko egg ci kawam, lu ko may rek sa alal dootoo ko jot ba mukk.
Ci noonu rek as daal di tëb ni meer bi: man loolu duma ko def. Meer bi ni ko loolu ba ma déggaat ko ci yow duma ko def, boo ko waxaatee ma jël sama kenn léegi rek. As ni ko maa ngi jégalu, dama tiit rek, looloo tax ma waxe noonu, waaye nag man bu ma mënoon a def leneen ak lu mu mënti laaj, bu dee bakken sax mën naa koo joxe. Meer bi ni ko soxlawuma loolu,
Foow nga tëddee sa rakk jooju, loolu rek laa soxla. Loolu boo ko defee, sa alal giñ ci jotaat comme niñ ci daan jotee.
Ci noonu nag gaa yi nag daal di jommi lool, ndax na xam nañ ni loolu leen meer bi wax, lool rek lañ mën a def. Buñ ko deful moom, xam nañ li leen meer bi digoon ak lim leen ñamaloon mën naa rocciwaat lépp, ñu delluwaat ci ñàkk. Gaa yi nag daal di jommi lool, ànd ak njàqare bu rëy ak tiitaange bu tara tara tar. Ci noonu nag ci la fa gaa yi jógee daal di ñibbi nag, waaye nag ànd ak jaaxle lool, ndax ku ci nekk nag li la war pour nga mën koo def jaaxal na la lool, ndax nag mbir yi moom dafa diis, ndax ku ci nekk li nga gën a bëgg lañ la laaj. Ci noonu nag bi nga xamante ni daal di nañuy génn, As ne Yamar: man sama rakk ji nga xamante ni gëmeewu ma ko, dama koy fiire bis bu nekk, bugguma sax góor jege ko, moom lañ may laaj pour ma sàkk ko. Ni ko man lu mel nii nan laa ko mën a defee tiim sama rakk bi nga xamante ni mooy sama meilleur ami, moom laa gën a bëgg sax ka sama yaay, ma nar koo def jëf ju ñaaw ji. Yamar ne ko loolu yow, loolu sa problème la, waaye man sama taaw bii ma ndara ñàkk, mu nekk sama doom ji ma njëkk a gis, temps yi ak ñàkk jot gi ma ñàkk jot, li ma war ci moom yépp matalewu ma ko, ma war ko ñàkkaat nii, te xam naa ne bis bu ma ko defut damay delluwaat ci ñàkk comme na ma ko ñàkkee woon. Ci noonu nag gaa yi nag daal di jomi lool, xamuñu nu ñuy def, ànd ak seen jaaxle bu rëy. Ci noonu nag ci la As jékki-jékkee rek ne Yamar nañ ànd. Yamar ne ko man loo may toppee, ma ne yow bokk ñuy bagage de, man instant yi foog ma am yu ma jël ndax attanatuma lii may dund. As ne ko man loolu laa bëgg, ndax nag lii may dund dama ko àttanul, foog ma jël ay affaire pour fàtte li nekk sama bopp bi, lu ko may rek tey damay dof. Ci noonu nag Yamar ne ko As, melal ni nga meloon, man yii ma nekk nii sax maa ngi ciy bëgg génn ndax dama cee commencé accro. Yow bàyyil yii, bis boo ko ñemee ba yàqu ci yaa may raw fuuf, man mii bëgg naa ci génn waaye dama ko mënul. As ne ko man loolu lii ngay wax ni dama ko déggul, nañ dem rek. Ci noonu nag ci lañ àndee. As jour boobu fanaanul këram, daa di ànd ak kii nga xamante ni mooy Yamar, ñuy wër soirée yi, waaye jour boobu sax dem nañ ci boîte yi, waaye taluñu sax lay xew ci boîte bi. Ci noonu nag gaa yi daal di tiim seeni biteelu sàngara mel ni kuy naan ndox. Bis boobu gaa yi dañoo naana naana naan ba nga xamante ni boîte bi sax dañ leen doon jàpp di leen téye, ndax nag ànduñu ak seen sago benn yoon, ndax nag jàpp nañ ni sàngara boobu mooy li leen war a mën a téye pour ñu mën a tenir njàqare yooyu nekk ci seen bopp. Ci noonu nag bis boobu góoram ngi am mbégte bu yaatoo yaatu, ndax nag ci bis boobu ba mu defee li nga xamante ni moom la ko meer boobu santoon, ba mu dem wax ko ko ba pare, dafa sentir ni nag yokkute mu ngi am ci moom bu baax a baax a baax. Sentir ni nag nit ñi ngi koy commencé di contact ci ay contrat yu baree bari, di ko proposer ay liggéey ak yu nekk. Góora nag xam ne nag lii du neen, am na lu ci laxasu bu baax a baax a baax, kon nag ay sacrifice am ñu ngi commencé di nangu. Ci noonu nag góora nag commencé nag di teg ay pexeem pour nag amal carrière am bu normal, waaye nag moom dañuy segam mbër la woon, day financé ci làmb bu baax a baax, doon promoteur bu mag a mag a mag, ndax nag dafa bëgg làmb lool. Segam nag réussiru ci en tant que lutteur, bëgg na ci réussir en tant que promoteur. Ci noonu nag góora nag di gën di teg ay pexeem, commencé nag di xalaat ay projet yoo xamante ni war na cee mën a nekk, ndax xam na ne nag dëgmal na alal, xam na ne nag lii ci kanamam neex lay xeeñ, neexaay bu jéggi dayoo.
Boobu nag gaayam yi ñu ngi fële nag di toj baar bi bu baax a baax a baax. Waaye nag segam ay boroomi doole lañ, kenn amul sañ-sañu génn leen ci bërëb boobu. Te nag ñu ngi commencé di déranger nit ñi. Buñ fekkee ay nit ñuy fecc sax, ñu dugg seen diggante, daal di leen yàqal, daal di moome baar bi nag bu baax a baax a baax. Ci noonu nag gaa yi nag fa la ñu nekk di déranger ba seen xol sedd, ñu daal di ut fu ñu wéeru rek daal di tëdd. Ci noonu lañ fanaanee nag ba asamaan daal di set. Ci noonu nag bi nga xamante ni daal di nañ yeewu, ñoom ñaar nag ñu xam ne nañ démb ci guddi toj nañ dëkk bi. Waaye nag li nekk ci seen bopp mooy nan lañuy def ba daal di matale lii nga xamante ni moom la leen mer bi waxoon. Ci noonu nag ñu am jaaxle bu rëy, ndax nag ku ci nekk am nga njàqare bu baax ci nan nga war a mën a def ba matale liñ la wax. Ndax nag Yamar foog mu jël doomam jooju yóbbu ko ba ci meer bi, ngir meer bi def li muy def ci moom, mu soog a mën a yóbbu doom ji. Waaye nag xam na ni fi muy mujjee doom ji moom faaw mu ñàkk bakkanam. Ci noonu nag muy xalaat yan pexe lay def ba jabar ji wóolu ko, mën koo bàyyeek doom ji, mu mën cee def liggéeyam boobu mu bëgg. Ci noonu nag ci la dem këram, daldi fekk soxnaam ak tut tànk bi, mu gis ko mu koy nax noonu. Mu xool doom ji nag, doom ji daldi rafet lool. Mu xool ko gis doom ji noonu mu mel, mu sopp doom ji lool, yaramam daldi daw nag. Mu am lu ko naqari lool, ndax xam na ni nag foog mu sàkkal pexe doomam jooju. Te nag ni mu ko xoolee ñeewantal doom ji ak jabar ji noonu mu téye doom ji bëgg ko lool, te moom it noonu la bëggee doom ji. Waaye nag lu mënul ñàkk faaw mu am, faaw mu jël doom ji sàkkal ko pexe. Ci noonu nag ci la jabar ji jékki-jékkee ni ko: Yamar, dama bëgg a dem marché, dama bëgg bàyyi fi xale bi nga xoolal ma ko, segam mu ngi commencé nelaw, ma dem marché te ñëw. Moom ba amul benn problème, bu yeewoo du jooy, boo ko naxee rek jox ko biberon bi gën a noppi. Ci noonu nag Yamar daal di ci sawar lool, ni ko amul benn problème, demal, mën naa koo téye, bàyyi ko ak man. Ci noonu nag jabar ji dem ba ci bunt bi, mel ni dafa am lum fàtte, mu daal di dëppaat, daal di xool xale bi, defaraat ko bam normal, daal di koy bàyyeek moom, daal di génn. Yamar di xool jabar ji ba jabar ji génn ba sori rekk, Yamar daal di yenu liir bi, taal otoom rekk, daal di daw jubali ci meer bi. Mu nekk mbir mu doy waar lool, doon mbir mu yéeme yéeme yéeme, ndax nag tey Yamar pare na pour tayle doomam boobu nga xamante ni mooy taawam. Ci noonu nag bi nga xamante ni Yamar daal dinay egsi, dafa egsi rek meer bi xool ko rek kontaan lool, ànd ak mbégte nag bu yaatoo yaatu, sawar, ndax xam na ni nag tey am na sacrifice bu rëy rëy boo xamante ni war na ko amal. Ci noonu nag dafa egsi, meer bi ak yiir ko bu baax, wuuteeg nam ko doon ak yiiree. Nga xam ne nag meer bi dafay feeñ ci melo yu baree bari. Meer bi amul benn xarkanam rekk, bu ko neexee ci xeetu xarkanam bu ko neex lay daal di feeñ. Ci noonu nag meer bi xool ko rek xàkkataay xàkkataayam yu doy waar yooyu. Rek Yamar nag daal di yéemu lool moom it. Ci noonu nag ci la ko meer bi ne: indil sa doom ji nga teg ko nii, ndax nag faw ma amal sacrifice bi, tegal ma ko nële ci jalbe ci genre montagne boobu. Su ko defee nag nga daal di koy teg, am na ñu fay ñëw daal di koy tiim. Su ko defee li ñu war a def ci moom dinañ ko def, bàyyi la ak sa doom nga daal di koy yóbbu. Waaye nag bala moo am 3 fan day ñàkk bakkanam.
Ci noonu nag Yamar nag yaram bi daal di daw, waaye nag mu daal di gëmm rekk, daal di noppi. Mère bi nag daal di koy xamal ni ko sacrifice yi fekk yaa ngi koy matale li ma lay wax, duñ mës a am problème, waaye nag bis boo ma jéemee wor dina am lu metti lu dal ci sa kaw. Yow nag toppal li ma lay wax, saa yu ma la laajee deret nag ma ko indil, lu ma la mënti laaj rek ak lépp loo xamante ni digal naa la ko matale ko. Ci noonu nag Yamar nag daldi nag nangul loolu ko meer bi wax, te xam ne nag alal rek la gëm, te nag meer boobu ku ko mën a jox alal la, waaye nag ci ay condition. Ci noonu nag Yamar nag daldi gëmmu, am lu ko naqari lool, ndax xam na ne nag fii ak 3 fan rek day daldi ñàkk doomam jooju, ndax nag sacrifice bi moom def nañ ko, te buñ ko defee ba pare rek bal bi tàq na. Ci noonu nag ci lañ pare sacrifice bi, daldi jël doomam joxaat ko ko, ni ko nag mën ngaa jël sa doom te dem, ndax li nga xamante ni bëggoon nañ ko ci moom matale nañ ko ba pare. Instant yi daal àppam rek lay xaar pour nag liñ bëggoon ci moom mat. Ci noonu nag ci la Yamar daal di jëlaat doomam, taal otoom, daal di jubali këram nag, waaye nag ci ay anam yu doy waar. Yamar nag mu ngi fekk jabar yi ci anam yu tara tara tar, ndax nag mu ngi am jaaxle bu rëy rëy rëy, ndax nag gisu ko te gisul doomam jooju nag, te xam na ni Yamar ay tërëreem rek la yor, te nag dafa doy waar lool. Ci noonu nag bi nga xamante ni Yamar nee na tëll, jabar ji nag dafa àndoon ak tiitaange bu mag, ndax nag gisul doom ji, xamul nag fan la doom ji waroon a dugg. Ci noonu nag Yamar ñëw ni ko ah, dama àndoon ak moom rek ci sama gaay yi, ndax téye naa ko xam ni yow da ngay xaw a yàgg tuuti, ma ni xaar ma doxantoog moom rek, ndax nag gëj naa am jot boo xamante ni dinaa mën a dund ak moom comme nii daal. Ci noonu nag jabar ji daal di koy jël taf ko ci kawam ndeysaan, ndax nag dafa gëmewul doom ji daara, mel ni nag dafa yëg ni am na loo xam ne dafa ndara xew. Ci noonu nag mu ngi fekk kii nga xamante ni mooy As mu ngi bëgg a teg ay pexeem, ndax nag li ko meer bi wax pare na pour def ko, muy sàkku kii nga xamante ni mooy rakam bi, waaye nag xamagul nag fan lay jaar ba mën a sàkku rakam ji. Ci noonu nag bi nga xamante ni As toog na xalaat nag ba sonn, jékki-jékki rek am xelam lum ko jox. Ci la jékki-jékkee rek daal di woo rakk ji ni ko nag dama bëgg suba ci weekend bi nga préparé wu ñu amal benn sortie bu ndaw, ndax nag gëj nañoo génn doxantu, ñu dem ba côté Saly, su ko defee nag ñu daal di changer air bu baax a baax a baax, ndax nag gëj nañoo génn, te nag man yow yaay sama waay, bu ma àndut ak yow rek day mel ni ànduma ak kenn. Ci noonu nag rakk ji daal di kontaan kont ko nag xol bi seddu guy, ndax rakk ji nag waayam la lool. Ci noonu nag rakk ji bég lool, ni ko nag loolu moom fan yii yëpp maa ngi koy bëgg, waaye dafa mel ni amatoo sama jot, yaa ngi ci say activité rek, bàyyi ma nii rek ma daal di toog. Mu ni ko nag kon nag pareel suba, ndax nag loolu bëggoon naa ko waaye temps rek laa amul woon. Ci noonu nag ci la dem tàggu yaayam, xamal ko ni kat suba dañuy dem génn doxantu doxantu bu yam, waaye nag lu mu guddi guddi gi nañ fanaan si, waaye nag foog ñu dem doxantu ndax gëj nañoo changer air. Ci noonu nag ba nga xamante ni loolu daal dinay am, gars yi nag préparé woon ak préparation bu am solo, daal di xëy nag war a dem ci seen doxantu bu ndaw boobu ñu war a dem. Ci la As daal di jël otoom taal ko nag ñu dugg war a dem amali seen doxantu boobu nga xamante ni dig na ko rakk ji, muy doxantu bu xaw a xëcc boobu nga xam ni War nañoo dem ba Saly changer air ci samedi boobu. Mu doon loo xam ne daal rakk ji jàpp na ni dañoo war a dem pour féexali seen xol. Ci noonu nag bi nga xamante ni noonu ñu ngi ànd di dem, ñu dem ba ci yoon bi, As daal di seere, ñu jàdd ci benn station jënd seeni bagage yoo xamante ni war nañ koo mën a xewloo, nga xamante ni gën a leen wéttali ci seen yoon pour ñu mën a amal seen génn boobu. Jënd lépp lu ñu xalaat ni daal buñ ko téyee gën a mën a doon loo xamante ni gënañ ci mën di lekk ak a naan, di ci def ay yenn détails yi, ñu daal di koy jënd nag bam bari def ko ci seen maalo oto. Ci noonu nag ci lañ continuer dëgmal ci seen yoon, waaye nag dafa am lu doy waar lu xew ci biir oto bi, ndax nag bi nga xamante ni wàcc nañ doon jënd café, As dafa am lum génne ci poosam daal di koy tëmbal ci biir kaasu café rakk ji, mu daal di seey. Kaasu café boobu nag la rakk ji jël war koo naan. Ci noonu nag mu doon lu doy waar lool, doon loo xamante ni daal yéeme na lool. Ci noonu nag ci la rakk ji téye kaasu café bi di naan. Boobu As a ngi dawal oto bi, ñuy waxtaan, As di ko tooñ, ñuy wax noonu ba ci yàgg rek rakk ji mel ni ku nagam, mënatul sax wax, mais mu profité rek daal di continuer kaas bi naan ko, daal di wéeru nag ci fi mu toog noonu ci oto bi. Ci noonu nag As di wax di wax ba ci yàgg rek sentir ni rakk ji waxatul benn yoon. Affaire bi nag jaaxal As ni waa lii moom gaaw na di, daal di gëstu gis rakk ji nelaw nag ci saasi. As jékki-jékki rek seere oto bi nag daal di kontaan lool. Ci noonu nag As nag ànd ak nag mbégte bu yaatoo yaatoo yaatoo, xam ne nag lim bëggoon pare na pour mat. Ci noonu nag ci la As daal di seere otoom, daal di yëkkati rakk ji, ubbi porte bi ci ginnaaw, daal di ko fay dugal, daal di commencé nag summi yére bi mu soloon, daal di koy teg ci oto bi, daal di jàpp rakkam bu jigéen bi, daal di koy bëgg a summi. Mu doon nag mbir mu doy waar lool, doon loo xamante ni yéeme na lool ba foo ko natt weesu na ko.
Bul fàttee abonné, like, partager, commentaire ci vidéo bi, joxe ci sa xalaat, ndax boo koy def gën a am solo lool ci seen bi te gina ko gën a may doole.